Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Dafa bokkaat tey si li nga xamante ne moom mooy taarixu làmb, moom Balla Gaye 2. Te loolu aussi day gën a may boy courage. Kon nag gare aussi au prochain adversaire de Balla Gaye 2, parce que gis nañ ne mu ngi liggéey, te affaire li may wax à chaque fois rek, liggéey la, du leneen. Maanaam nit ñi lay toog fi naan diw daf la bañ, diw daf la contre. Ñooñu ñoo la bañ.
Dëgg la.
Buñ lay conseillé, dañ lay naan dama nga entraîné ji. Te Balla Gaye, yaakaar naa li mu daj INSEPS, gis na résultat yi bi mu ñëwee ci biir arène nationale bi. Da ngay gis ne kii sonnul, da ngay gis ne il est à l'aise par rapport ak Balla Gaye mu daan bëre. Nga gis ne da daan sonn, da daan am ay jafe-jafe ci biir géew. Ñëw bëre benn combat boo xamante ni tey bëre na ko, daan ko avec la manière, te gisoo si moom signe de lassitude. Kon ça veut dire que kooku liggéey na, te yaakaar naa liggéey boobu xam na ne moo ko may li mu bëgg a amaat ci làmb. Moo tax ci liggéey boobu noonu ci la nekk ba léegi, te gis nañ aussi xale yaa ngi ci ginnaaw aussi di ànd ak moom di liggéey. Te loolu tamit moom en retour daf koy booster.
Ah, Laye Bruce Lee, lan ngay wax si victoire significative bi nga xam ne Balla Gaye 2 am na ko ci kaw Tapha Tine, seen école ren am 33 victoire, 15 défaites ak benn disqualification?
École de lutte Balla moom écurie bu mag la quoi. Waaw, ñoom moom te Balla Gaye rek moom mooy làmb, wax dëgg fa Yàlla, bu gars yi waxee rek moom bu ñëwee gars yi xam ne ñëw na. Kon école lutte bu amee loolu noonu. Waaw, dañ leen di féliciter rek, xam ne waaw, ñoom ñu ngi ci làmb quoi. Ñu ngi wane seen bopp. Waaw.
Sa mbër yu bëri damay dégg ñu ne comme ce genre bi Balla Gaye 2 mooy làmb. Lu tax ngeen di wax Balla Gaye 2 mooy làmb?
Waaw, du question que ne moo fi mën, mais dafa saf làmb quoi.
Ah, Balla Gaye daa saf làmb.
Bu ñëwee da ngay xam ne ñëw na quoi. Balla bu toogee doo dégg, mais bu yegsee day def bruit quoi. Loolu moom am na quoi.
Boucar, mbër day am saf làmb.
Waaw, Balla Gaye, xam nga nag man souvent nag dafa am sax lu may contre ñu di wax naan diw mooy làmb. Certes Balla Gaye am na lu ko Yàlla may ci làmb, lu mu mayul ñu bëri. Loolu tamit Yàlla moo koy def. Mais li naan nag bu ñu nee diw mooy làmb. Gisoon nañ fa ay Bathie Seras. Gis nañ ay mbër xamante ay phénomène la ñuy nekk tey. Mais bu ñu demee ba bàyyi keroog benn waaye mu ngi may tooñ, mu ne ma Boucar, ne ma Yékini moo ñëw université di romb nii, gars yi di ko xool, kenn lijjanti bu ko. Ma ne ko mais làmb moo demee noonu. Làmb ni mu lay yëkkatee na lay wàcce. Mais tey sportivement tey ci côté tey li ñu soxla ci mbër yëpp mu Yàlla dafa dogal mu ne ci Balla Gaye. Mooy mën na bëre, ñeme na xeex, am na fit, te day mobiliser, te bul jaay làmb jotee day jaay làmb. Kon kooku yaakaar na ne produit la bu boo xamante ni tey làmb daf ko soxla. Tey boo doon seet tey juróomi produit yi làmb gën a soxla tey ci jamono ji tey, Balla Gaye ci la bokk. Kon kooku tey yaakaar ne faaw nit ñi nangul ko loolu noonu tey.
Nangul ko loolu.
En retour nag tey li koy complété rek mooy maam tey liggéey bi war. Te liggéey boobu yaakaar na ne moom ñëwaat na ci.
Te yow damay gis chaque jour nga siy insister.
Waaw, parce que liggéey la. Maanaam Affaire bi Yékini nee na dafa am interview bu mosoon seetaan wala benn documentaire, la vie d'un champion.
Liggéey la.
Maanaam champion ni mu war a mel. Maanaam di teel a yeewu, di teel a tëdd. Teel a yeewu bi tamit maanaam da ngay teel a yeewu dem entraîné ji. Boo ñibbisee bëccëg bi loo mën a récupérer nga récupérer, lekk ba suur, naan ndox, tëdd nelaw, récupérer, parce que su ko defee li nga liggéeyoon mën a dugg si sa biiram. Da ngay gis mbër bi buy entraîné di entraîné mais du mën a développer parce que du noppalu.
Du noppalu, waaw.
Da ngay ñëw mafia bi wër la fii, nga jóge fii dem fee, jóge fii dem fee, bëgg a ñëwaat fajar, bëgg a entraîné jiwaat guddee, tëdd ay 1 heure du matin, 2 heures du matin, dem cant fii, dem soirée fii, bëgg a fajarwaat yow an mënta ne.
Mënta ne.
Maanaam combat boo jot nga xam ne combat moo jot, nga concentré wu ci liggéey bi.
Dëgg la.
Te li ma wax à chaque fois rek, liggéey moom du naxe quoi.
Amul secret.
Loo liggéey liggéey liggéey, bu arbitre sifflé ba nga simee ko ci arène nationale bële, boo liggéeyee di nga xam, boo liggéeyul di nga xam. Tey nee naa defet bu njëkk tey ci mbër mooy maanaam nga sumee ko arène nationale, nit ñi ne ah accam waaw, di sikki sàkk quoi.
Di sikki Ah, nee na Balla Gaye moo saf làmb. Mbay, lan nga si yow? Yëkkatil micro bi.
Waaw, mais Iba, loolu dëgg la. Balla Gaye làmb la. Parce que Balla Gaye bu fekkee bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Su toogee comme ni ko laay waxee rek. Bu toogee làmb ji bruit bi dina wàññeeku de trop, mais bu ñëwee làmb bruit bi yëkkati ko waat.
Yëkkati ko waat.
Balla dafa gis jógee juste ci lim nekkoon rek, muy nax ay supporters am. Parce que ñun ñëpp ci làmb lañ nekk. Comme li suñu papa Bécaye di wax, Père Max maa ngi entraîné, rëy làmmiñ la. Boo simee ko ñu xam ne yaa ngi entraîné. Balla Gaye dafa nekkoon ci naxanteeg ay supporters am, mais bi mu ci jógee tey gis na résultat bi.
Gis na résultat Malick Afia, doo ñu yëkkatil Balla benn eeru Balla Gaye le de Lion de Guédiawaye?
Waaw, gis na résultat bi.
Le fils de Double Less, l'enfant de Malifara, le roi des arènes à 26 ans en 2012.
Fariyo waalo gay naago balay waay doomi Casamance jeey baayu Mouhamed Siri buri bàcci leeb man di wulu naa laay wàcc ma daan naa luurul ku daan di ngay féete ko waay. Ah, ku jaar ci taatu garab guddi xam la muy meññi danga fa ñaaru bëccëgee man di wulut naa luy bokkare yi ñëw na waay.
Ndeysaan, dégg ngeen loolu, air bi nga xam ne mooy nañ ko Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Ah, ñu poursuivre revue des titres, Boucar Ndour, toujours ñu def ci record ak Assane Wala Gueye. Nee na bi bilan école Balla Gaye lu muy rafet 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 gé, am na kenn koo xam ne moo ternir bilan bi. Kooku ren la ñëw si école Balla Gaye, muy ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Nee nañ c'est la plus grosse déception ndax défaite bu mu jël contre Eumeu Sène.
C'est la plus grosse déception parce que boo seetloo tey, Sa Thiès école de lutte Double Less la nekkoon, waaye gis nga bi Yàlla defee li gën, mu ñëw ci école de lutte Balla Gaye, nekk ci famem, on peut dire entre guillemets. Ñëw nag bëri Eumeu Sène, ñàkk combat boo xamante ni tey man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Dama jàpp ne préparation, du ma ne manque de préparation, mais préparation bu baaxul moo tax mu ñàkk combat boobu noonu. Tey mbër mën nga entraîner, mais tey su ma waree bëreeg Thierno, damay préparer Thierno. Su ma waree bëreeg Mbaye, damay préparer Thierno. Mais mbëri nag souvent dañuy entraîner pour entraîner rek.
C'est vrai.
Te lamb sport de combat la, mais souvent dafa laaj stratégie. Te mbër bu mel ne Eumeu Sène tey, boo laaj booy bëre moom, yow sa entraînement dafa war a nekk ay fonction solo Eumeu Sène, ay faiblesse am nga entraîner ci loolu noonu, ay forum aussi nga entraîner ci loolu noonu. Mais mbër bu mel ne Eumeu Sène tey, boo bëggee bëreeg moom si xale bu mu toll ni Sa Thiès, ñëw andi poids gën a diis Eumeu Sène, li laa yaa problème. Te gis nga Sa Thiès, comme li nga wax ko, dafa ñëw, gars yi taxawloo ko mu xaar. Eumeu Sène aussi n'a rien à perdre, te c'était pas sa nature. Eumeu Sène tamit day taxaw xaar, te Eumeu Sène ku ne xam na ne mën na bëre. Combat boobu andi na si doole, macha Allah. Eumeu Sène ragalul. Eumeu Sène ñeme na xeex, même bu mënul xeex ñeme na xeex. Kon yooyu aussi ay avantage la yoo xamante ni daf ko accumuler ba tax vraiment loolu moo porté préjudice ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès. Sport la aussi, xale la, pour man na yokk ci rek doolu ñeex rek, c'est pas la fin du monde.
Mbaye Thioune, défaite Sa Thiès bi contre Eumeu Sène, yëkkatil micro bi nga wax ba.
Waaw Iba, defetu Sa Thiès contre Eumeu Sène, man dama gis ne Sa Thiès dafa jël Eumeu Sène te xamu ko. Dafa bëggoon a bëreeg Eumeu Sène pour bëre naag VIP. Mais dafa umpale Eumeu Sène.
Dëgg la.
Maa ngi koy wax ku ma toogal ci stade bi, biñ leen wanee ci écran bi, ma ne ko du Sa Thiès mi tey décidé wul pour daan Eumeu Sène. Parce que boo xoolee da ngay xam ne kii tey décidé wul pour daan Eumeu Sène. Iba, làmb ji Eumeu Sène a ci dàq bëre.
Lamb ji ay mbay.
Waxuma ko c'est parce que Eumeu Sène dama ko bëgg.
ay Fooy def le roi des arènes Modou Lo.
Waxuma ko c'est parce que dama ko bëgg. Mais Eumeu Sène dama ko seetaan mbapat. Dama ko seetaan mbapat, nekk Pikine, nekk tout tànk wala foowandoo ak moom. Mu bëree ci koñ, bëree mbapat sama kanam, ma seetaan ko entraînement. Eumeu Sène li mu bëre mbapat, munu ko bëre arène. Champion yi nag bëri nañ. Modou Lo ko mën a bëre la, seetaan naa ko entraînement. Balla Gaye la même chose. Tapha Tine, champion yi bëri nañ, mais ci biir bëri, Eumeu Sène a ci dàq bëre. Àdduna Eumeu Sène a ci dàq bëre.
Eumeu Sène a ci dàq bëre. D'accord. Sa kii Laye Bruce, la ngay wax si Sa Thiès bi nga xam ne jël na défaite contre Eumeu Sène bi nga xam ne Mbaye Thioune nee na moo dàq bëre si làmb ji?
Waaw, mais Sa Thiès bu jëlee défaite ci Eumeu du cuunem quoi, père. Parce que li mu wax noonu, man du ma ko weddi quoi. Eumeu Sène, man pour man moo dàq bëri ci àdduna.
Eumeu Sène a dàq bëre si àdduna.
Waaw. En plus mooy sama idole quoi man.
Ah, Eumeu Sène mooy sa idole.
Eumeu Sène mooy sama idole.
Mais Ibou Afia, loo ñuy yëkkati si Eumeu Sène comme que mooy sa idolu mbër?
Waaw.
Ah, Malick. Malick Afia.
Démb fëri mata fëri mata ma jigéen ku la sagal da nga koy woo. Eumeu Sène surtout Samba Xoyaat nooy doomu yaayu Asu Ngom mi may way, ki mooy doomu yaayu Xaadime. Ay waay, dama lay woo, rakku Papa Ngom, man de jiit naa la. Ay waay, ku la sagal da nga koy jiin. Eumeu Sène ooy Samba Xoyaanay sa maam. Demba firi mata firi mata ma jigéen woo naa laay. Waaw, kooku mooy Eumeu Sène.
Eumeu Sène jàpp na la. Ah, dégg ngeen.
Woy na lu neex ci Eumeu Sène.
Woy na lu neex si Eumeu Sène, loo si wax?
Waaw, neex na trop, neex na. Waaw, parce que moom mooy idole bi quoi. Wax dëgg fa Yàlla, moom laay moom, waaw, moom laay roy ci lépp.
Lan nga jël si moom si bëre?
Waaw, mun naa ne lépp.
Lépp.
Waaw, lépp. Surtout bëre bi quoi. Wax dëgg fa Yàlla.
Su ma nee ci sa tànk bi,
Laay, dama lay defaral, père.
Boucar ne ciis gauche bi.
Bokar xam na lépp.
Boucar, boo jëloon gauche Laye Bruce Lee, nu muy demee?
Est-ce que du ma ko jël taw ak moom?
Taw ak moom.
Xam nga tànk boo fa jëlee taxaw di xaar pour ñu boot la wala ñu noojale day yomb.
Yow te boo jël
Mais mbër dëgg boo jëlee rek da ngay daw ak tànk bi.
Nu mu ko jëlee waaye.
Waaw.
Mais Baboy moom bu jëlee tànk bi da koy damm, da ngay damm wala sa kii Baboy.
Non ba loolu année la loolu.
Wala Mamadi, wala
Wala Mamadou Ndiaye. Gisoo nu mu def sa copain?
Non, gis naa ko.
Ndiaga.
Gis naa ko, gis naa ko.
Ah.
Gis naa ko, gis naa ko. Mais loolu léegi mooy loolu.
Mamadou Ndiaye bu jëloon sa tànk nag?
Père day woy di tànk yi boo amul 52 ans munoo ci dara.
Boucar, maa bëgg Mamadou Ndiaye Laye Bruce Lee.
Lu doy waar.
Pourquoi pas? Xanaa ñu xaar ba Mamadi génn ci lim ne rek, comme mook santan taxaw na.
Waaw.
Mu ngi
Ñu war a bëri le 24
Boobu nga xam ne moom tànk moom da koy wañ rek nga toog.
Xam nga man sax dafa am dama dégg ñu doon wutal Anaconda adversaire ba mujjee naa am.
Waaw.
Mais xam nga ne Anaconda ak Laye Bruce Lee bi ku ko tëggoon jour le 24 bi, Kër Mbaye Fall yëpp war a maa ba wuti arène nationale, loolu beneen affaire lay nekk. Mais nag waaw, c'est pas la fin du monde daal.
Pas la fin.
Waaw, journée bi daal yaakaar naa feesagul. Tey jàmbaar aussi war nañ
Dinañ ci ñëwaat au cours de l'émission.
Moom suivre nañu, yàgg na rapport suñuy làmb.
Waaw.
Xam nañu quoi, xam na jàmbaar bi nekk su ñun. Waaw, moom ñi ñu war a bëreel moom ko war a xam na ko quoi. Waaw, parce que moom it làmb la quoi. Moom it làmb la.
Boucar, toujours si record ak Assane Waalo Gueye, nee nañu fils de Balla méconnaissable face à Lac Rose. Fils de Balla.
Waaw, fils de Balla nag dafa ñëw diggante Andi poids boo xamante ni aussi vraiment.
benn combat, benn nul.
Waaw, xam nga li ma wax à chaque fois rek, mbëri souvent dañuy bëgg ngande te affaire du foofu, maanaam affaire liggéey la. Liggéey boo xamante ni boo sumee ko ñu xam ne nii liggéey nga. Waaye vraiment digganteem ak Lac Rose par rapport ak fi Lac Rose jógee, loolu aussi on peut dire que défaite la ci fils de Balla, parce que li ma wax rek, xale bu fi bëree mag ku la jiite si làmb rek nga mat si ni ak moom rek. Loolu pour man défaite la ci xale bi.
Waaw, boobu mooy double disqualification boobu.
Waaw, mooy double disqualification boobu noonu. Kon yaakaar na ne fils de Balla tey war na mën a ressaisir waat. Combat am nag su ma juumul taxaw na mook Diène Kairé. Ñu ngi xaar aussi mu ñëw def confirmation. Waaye Diène Kairé aussi si li mu jógee moom tam du bëgg a ñëw. Waaw.
Nee na révélation école Balla Gaye ren dee ko kirij la, trois combats, trois victoires.
Trois combats, trois victoires. Xale la boo xamante ni jàmbaar la.
Waaw.
Su ma juumul dernier jour bi ma demee arène nationale sax ñëw na bëre foofu, Lamine Golo andi ko. Mu nekk xale boo xamante ni aussi na ko làmb ji jàppale. Souvent écurie yi gars yi dañuy favoriser mbër yu mag yi rek.
Dëgg la.
Te pour man mbër yu mag yi yegg nañ ba pare. Si loo bi nag day am espoir yoo xamante ne da lay leen ñi boo ñoo mën a détecté. Ñooñu nag du n'importe qui moo leen ko mën a détecté.
Waaw.
Waaye genre mbay ci nii tey, yaakaar naa tey bu ñu yàggee dem ci écurie, dañuy gis xale comme ni ma ko waxee ci la Bruce rek, xale boo ko gis si ndaw muy mbapatantu, di nga xam ne kii avenir la, di nga xam ne kii tey am na carrière d'un champion. Nga xam ne tey buñ ko taxawoo rek, parce que aussi encadrement lay laaj rek. Day naan suuf bu ëppante rek dañ ko jal, te il faut nga am maanaam ñu lay taxaw di jël seen temps, seen alal, seen xam-xam, seen lépp di ko def ci yow pour nga mën a yegg fi nga war a yegg. Waaye xale la boo xamante ni daal vraiment jàmbaar la.
Nee nañu doublé, ñaar ñetti mbër ñoo def doublé foofu ci équipe école de lutte Balla Gaye, muy Caatu Daouda Fall, Jaw 2 ak Caatu Souleymane Diaw. Ñetti mbër yooyu.
Jaw doo malheureusement coom dafa xaw a des, mais gars yi dañu ko dese xam.
Jaw 2 men.
Mais ku mën a bëri la. Ku mën a bëri la, parce que li ma wax rek, man kuy ñëw Adrien Senghor di fa jël lamb, ñëw Adrien di fa finaalu rek, ku mën a bëri nga. Parce que foofu lu mu néew néew chaque dimanche.
Bul tiital Laye Bruce Lee.
Non, foofu lu mu néew néew chaque dimanche.
Bougar, bul tiital Laye Bruce Lee wala boobu ku ñëw loolu du combat Jaw 2 Laye Bruce Lee.
Non. Bon, bëree guñ defoog naa beneen jaw bi nga bëreel. Ok, en tout cas kooku jàmbaar la de. Jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Non, jàmbaar la, mën na bëri, macha Allah.
Te kii gaynde la.
Te kii gaynde la, loolu pourquoi pas, mais ah, boo ko jëlee am combat de.
Du sama yoon, Jaw de du sama
Jaw de, waaw.
Jaw 2.
Bëgguma loolu quoi. Comme ni nga ko waxee rek, jàmbaar la, ndaanaan la, mais am na lu des quoi, du sama yoon quoi man.
Ok, waaw.
Du sama yoon quoi.
En tout cas daal école de Balla Gaye daal vraiment, on peut dire chapeau quoi. Caatu Daara Fall aussi xale la boo xamante ni tey na ko gars yi gën a bàyyi xel. Jàmbaar la.
Nee na Tamit ki nga xam ne mooy Youssou Ndour ak Dougar, ñoom dañaa confirmer ren.
Waaw, Youssou Ndour ñëw digganteem ak Talfa.
Talfa.
Man mi sax vraiment combat boobu man aussi am naa ci mbetteel. Parce que Talfa bi ñu xamoon. Mais malheureusement souvent lamb moom boo waree daanu rek cuune ngay nekk. Waaye Dougar Peul aussi nekk mbër boo xamante ni jàmbaar la moom tam. En tout cas école de Balla Gaye moom vraiment mention spéciale. Te li Balla Gaye def tamit am na solo, mooy maanaam yëkkati 2 millions may ko écurie bi, jël 1 million mayaat ko école bi nga xamante ni fa la ñuy entraîner. Yooyu yëpp pour man ay motivation la yoo xamante ne dina tax xale yi gën a góorgóorlu. Déwén ñu doublé position, pourquoi pas ñu am 40 jëm 50 victoire.
Nee na tamit toujours si bilan bi, Assane Waalo nee na Gackou 2 ak Ndigal, c'était une saison mitigée.
Waaw, Gackou 2 malheureusement su ma juumul dernier combat am daf ko non, mais Gackou 2 sax daan na. Parce que moom ak bul laal. Gis nga combat boobu noonu. Ndigal nag laa jàpp.
Ndigal dafa am défaite victoire.
dernier combat Waaw, dafa am défaite am victoire.
Jacob je pense Moo ko daal.
Waaw.
Am na défaite.
Waaw, su ma juumul daal dafa am défaite. Xaw ma ñaar défaite la tegle. En tout cas bon, lamb la daal, nañ gën a góorgóorlu rek.
Lamb.
Waaw.
Toujours si Record, Assane kii dafa jox parole ki nga xam ne mooy Lamine Golo, nee na c'est un bilan très honorable.
Non, bilan bu baax la. Bilan boobu moom Yaakaar naa ne képp ku sportif da nga si am satisfaction.
bilan bu baax.
Parce que bilan moom, nombre de victoires bu ëppee nombre de défaites yi rek, da nga xam ne loolu bilan bu baax la. Rawatina nag, est-ce que doublé wul sax nombre de défaites yi? Kon yaakaar naa ne école de lutte daal nañ gën a góorgóorlu. Di féliciter aussi le président muy Pape Mama. Vraiment am parce que mu ngi daj ci gars yi ay coono. Te li ñuy wax rek, temps moo gën a seer xaalis. Kon tey kii jël temps am rek di ko def si yow, kooku amoo njëgam, amoo fayam. Kon na gars yi gën a góorgóorlu.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.